La teg xam na ni yaa ko àttan.
Antan naa ko. Mais rek avant may casé dëggantaan daf may dal may daanu.
Ok.
Am na jour yi nga xam ne du ma xàmmee sama jëkkër, du ma xàmmee sama yaay, du ma xàmmee sama propre doom.
Ba léegi?
Ba léegi nii, pour ma wax la ne la affaire tuur lu doy waar la.
Tuur dafa doy waar ah.
Mën nga tasanteeg man ma nuyu la kaf ak yow reetaan, nga tasantewaat ak man nuyu ma du ma la fay, damay wax dëgg parce que man du ma waxee fii di kaf.
Parce que doo ma xam
Nit ku yor tuur du normal, du yor humeur bu normal.
Chaque jour ak ni muy mel.
Ak nu muy mel.
Parce que ni rawaan
Mais jour bi nga xamee ne dara nekkul ci moom, dara duggul ci moom, jour boobu nit ku baax lay doon, nit ku normal lay doon. Des fois nit woote soxna Seynabou wax gi dafa gàtt, fekk ne est-ce que soxna Seynabou nga doon woo, est-ce que moo la wuyu?
Ah.
Est-ce que jour bi ngay woote soxna Seynabou la wuyu? Loolu lu jar a bàyyi xel la. Mais Sénégal ku neex waay faj, ku neex waay am rab. Man samay vidéo dama koy wax, woowuma kenn. Ku mu neex bul ñëw, ku mu neexul nga ñëw. Mais rek buñ ma deflee interview, li ma ñor lay wax, li nekk ci man lay wax.
Tey dem bay soxna Seynabou ñëw.
Am sa montre bi.
Man dama am montre, man aw ma montre.
Non, Alimatu, nañ jàkkaarloo man ak yow ma seetal la.
Man Ma boo ma seetalee mën naa seetal.
Voilà.
Alima, nañ jàkkaarloo ma seetal la.
Moos man aw ma montre, man andiwuma sama montre.
Man Alima laay seetal.
Bu la dara jaral loolu.
Alima laay jàkkaarloo.
Voilà.
May ko seet.
Léegi seetal la Alima.
Bu la dara jaral loolu, xam nga man mag la. Man boo ma waxee am na loo xam ne boo ma waxee léegi ma syncope dee.
Alima, nañ seet.
Léegi Moos.
Alima, bàyyil ñu seet. Déedéet, man Alima lay may.
Waaw, non, Alima moom veeru Alima yaa ngi nii.
Non, Alimatu.
Dara jaral loolu.
Veeru Alima yi dèjà mi ngi nii.
Alima, may ma autorisation sa yaram ma seetal la.
Dimbali ñu.
Déedéet, bu ma seetal.
Ah, kon bàyyil, mayuma autorisation, mais boo ma mayee autorisation ma wax la lim gi loo.
Pourtant bu la seetalee baax na de.
La bu ma seetal.
Lu leer nañ.
Man mag laa.
Su amul it nga fen loo ma fi ma ko waxee.
Déedéet, boo ma seetalee damay syncope, bu ma seetal.
Kon baax.
Mais ni nga nekkee xale, nekk jigéen, ngay dund ak bagage yooyu. Gaa ñi di ñëw di la seetloo. Dafa métti de, parce que en fait li ngeen def dina lay laaj ay sarax ak yëpp.
Sarax bi ak ñaan gi, ndax dañuy ñaan ay lekkat la ñu yor, ñii rek ñoo fi dàq julli dàq fee wet, ndax dañoo bokk ci famille borom daara ji, bokk ci famille macha allah, famille bu mag la ñu bokk. Ma waaw, mu ngi noonu. Mais dañuy liggéey, bu heure liggéey jotee rek dañuy wane ne ñun ay lébu lañu, dañuy liggéey.
Dëgg la.
Mais heure jaamu yàlla bu jotee dañuy jaamu yàlla rek, parce que loolu lañ fi am. Mu ngi noonu. Mais seet bi damay seet 24 seet yu bokkul, damay seet ci lépp. Wàllum ñaan it kenn mënuma ci àdduna. Dama lay ñaanal, Damay def ñaan kànnaar la ba nit du mën ci yow dara.
ñaan en même temps. Ak pexe yu bëri yi nga xamante ni moo am ci réew mi, nga xam ne gaa ñi léegi ne la ñuy fexe.
Maa ngi nuyu Sonko. Di premier ministre, maa ngi jégalu ci ni ma ko waxee. Maa ngi nuyu Diomaye, di nuyu waa kër gi bu baax a baax. Moment yi nga xam ne dëkk bi jaxoon na, ñu bëri xam nañ ma ci.
Gis naa sa ay vidéo yu bëri. Bi ma gisee ngay wax ci chirurgie ba ma woo waa Feeling Dakar, dama dugg si internet bi recherché la. Xool sa ay vidéo yu bëree bëri yooyu wax ci seen ak yooyu wax ci li war a xew ci réew mi.
Waaw, daanaa wax ci Bougane. Parce que man nëbbuma ko, man Sonko laa. Damaa bëgg Sonko, damaa bëgg Sonko ba dof.
Yow da nga bëgg Ousmane
Xaw ma lan la, tayuma ko. Dama ko bëgg ba dof. Loolu rek yàlla la. Ndax nit yow doo bëgg, doo bëgg daal, sa xolay bëgg. Mu ngi noonu, mais rek bañuma it kenn.
Dëgg la.
Loolu day am.
Mais yow fi nga toll waroo bañ kenn ndax Seynabou.
Merci.
Soxna Seynabou bien commun la.
Waaw, mu ngi noonu.
Ñëpp nga war a.
Ñëpp, waaw, mu ngi noonu.
Mais jamono bi situation Sénégal, ëllëgu Sénégal, loo ci gis actuellement ak réew meeg régime bu bees
Waaw. Dee gi bari na, te dama koy wax ci samay interview, damay wax ne dee gi dafay bari, deewee ndaw gi dafay bari.
Ci at mi.
Ndaxte non pas ci at gi, ndax ñu ngi koy dund nii, nekkul lu ma gis, mais waxtaan laay wax. Ndaxte yar dama ne amatul.
C'est vrai.
Da ngay yar sa doom ci fi nga ko war a yaree, xale bi génn école yàqu ko. Da ngay yar sa doom fi nga ko war a yaree, guddi jot télé yàqu ko. Da ngay yar sa doom fi nga ko war a jotee yaree, guddi jot téléphone am bi mu yor yàqu ko te doo ko xam. Kon àdduna bi metti na. Mais yaay yi nga xam ne ñoo ëmboon, guddi jot mënuñu nelaw, nàmpal di leen bëgg a rey, nañu pare takkutu jug ci seeni doom.
Est-ce que du internet bi, TikTok beeg xale yi exposé bi ñu
Da ngay gis xale bu ndaw dugg ci néeg di masturbé wu, di yàq taat, di foye cëram. Bari na fi. Yow nga génn naan sama doom waliwu la, xamul dara lu dul julli, te fekk mu ngi rey boppam ci néeg bi.
Wax nga dëgg de.
Li koy waral moom mu ngi masturbé wu te xamul ne rabam lay tëddal.
Des fois rab bi moo ñëw ci moom, muy foye boppam di ci yëg plaisir, foog ne porno lay seetaan.
Maanaam moment bi mu tàmbalee loolu, rab bi day daal di ñëw.
Déedéet. Boo bëggee dégg dëgg, rab bi lay tëddal.
Fekk rab bi moom mooy bànneexu ci moom.
Moom mooy ñëw ci moom di ko jox plaisir bu ko doomu aadama mënul jox.
Rab yi tamit.
Waaw, léegi li koy waral mooy da ngay jur sa doom.
Rab yi tamit. Rab yi rek.
Sawar nanu nag ci rab.
Waaw, doo ko tàmmal julli.
Alboury ngi nii yenn saa yi mel mu gis Awa Jinne. Yenn saa yi Awa Jinne ñëw.
Metti na trop, metti na trop.
Ba doolo la nag, moom xamul heure. Xamul heure.
Awa Jinne dina lay seet.
Moom dafa xamul heure moom. Seet siwu ma, mais moom xamul heure waay. Man seet siwu ma waay, mais xamul heure waay.
Mu ngi noonu, métti na métti.
Donc yooyu c'est à éviter.
Waaw, métti na trop. Boo juree sa doom da nga ciy jug. Ba pare nga créer benn relation boo xam ne du la ragal. Ragal, waaw, bu ko defee moom dina la mën di wax lépp lu mu gis ci àdduna, dina ñëw wax la ko.
Tabu bañ a am.
Mu ngi noonu. Ba pare boo juree sa doom bu ko xeeb. Man li ma doon def sama papa di ko def sama yaay, samay doom dañ ma koy def léegi.
Mooy
Damay xëy suba, xale yi naan ma maa saraxel nangam banaa ngay génn, sinon boo génnee dina am lu la dal.
ah oui,
Damay génn am lu ma dal bu ma dëgëree bopp, te samay doom lañ.
te say doom ñoo la koy wax. Mais am na ay nit yoo xam ne par exemple tey li ngay wax naan tuur dafa garaaw, rab dafa garaaw. Man am naa yaay joo xam ne du seetkat, mais bu yeewoo suba teel woo la téléphone ne la comme li nga wax léegi nii, bul génn, mbaa boo génnee nangam dina am, boo forcé ba génn nangam boobu dalay dal, parce que rawaan mooy def loolu.
Dëgg la, mooy def loolu. Ba pare gis-gis dafa yamul. Man damay éviter sax des fois di génn lu bari su ma defu jiwul dara. Su ma la rombee nga nekk jigéen bu wérul, wallaahi damay gis sax doom ji nga ëmb.
Ah,
Dëgg la.
Oh.
Moo tax damay éviter lu bari, ndax déggoo li ma la wax, boo xamul soxna sëy la bu nga dëkk ak moom, mën nga ma tam.
c'est vrai.
Te fekk sama maam moo daan feeñal ñu bari fii Dakar. Mais gis-gis la, Yàlla moo koy def.
Façon nit bu nekk ngeen di gis.
Waaw,
Momo vas-y, façon nit bu nekk ngeen di gis ba ci liggéey bi ngeen di liggéey, moo xam Sénégal comme bitim réew, mais surtout Sénégal ñi nga xam dañuy déplacé wu ñëw seet si la pour nga leen di seetal.
ngay gis.
Yenn saa yi nga wax ci nit dara, nga dund ci lu metti loo xam ne peut-être xëy na mën nga ñu ko expliquer.
Man waaw, da ngay gis koo xam ne day am problème mu ngóor a ñëw pour nga fajal ko ko par exemple.
Ah,
Day ñëw, ma ne ko danga may fay ma seetal la, ndax man bëgguma di waxaale, ndaxte su ma xasee wax sama prix bi du maa ko laaj.
ba pare
Bañ, parce que danga may jox sa âge, ci lay xool calculer la.
sa gaañ yi ñoo lay wax prix bi ngay laaj.
Soo ne maa wàññil ma, bu ma la wàññilee seetalu ma la, ñaanalu ma la, dama lay fen. Te bëgguma xaalis di ma dóorloo ëllëg ëllëg ma may dóor ndax sa xaalis, bëgguma loolu. Nit ki day ñëw ma xoolal ko, am na ci lu ma dal yàggul dara, ne ko ngóora gi ñu xam ne daf la dal ñu téye ko, sa soxnaa ko def,
Soxnaam moo téye ngóoraam.
moo téye ngóoraam.
Waaw, moom lu tax muy xañ boppam loolu?
Parce que déedéet, jaral na ko ko ñoom ñëpp ñu yam ci que moom mu takk jabar wala muy mooy.
Ah, polygame la, maanaam ku góor gi dafa am jabar yu bari, léegi benn jabar bi moo téye ngóora.
Waaw waaw, mais am na xaalis te am na xaalis.
Waaye kii lu tax mu xañ ñeneen ñi lu yow loolu?
Mais xale bi moom na mer meram rek. Moom na mer meram rek. Bu mu meraaleel kenn.
Waaye yow kii iñaan na.
Bu mu meraaleel kenn de.
Waaw, yàq na kër gi.
Yow bëggoo kay ñeneen ñi bëgg nañ doo leen bàyyi.
Waaw, ma ne ko yàq na kër gi, yàq na boppam.
Ah.
Des fois tamit da ngay gis ñi nga xam ne dañuy dund ci biir kër, sëy fa sëy bu rafet, jur ay doom, xale yi màgg, bunt bu ñu fëgg mu tëju.
Loolu nit da koy def.
Da koy def te fekk wujju peccor goobee lu ko def, wala goro bi jur sa jëkkër moo la ko def, wala ci biir kër ga ngay sëy def la ko. Loolu bari na fi, mais loo ci mën. Des fois da ngay am na jigéen ji nga xam ne ndeysaan jigéen ju baax la, jur ay njabootam fa mu leen war a juree. Wallaahi def na 2 ans hôpital avant man ma koy xam, te doomu jabaram moo ko ko def.
Non, comprendre ma kan moo ko def, kan moo ko def loolu.
Comme yow nga am sa doom bu góor, yar ko ba mu màgg, utal ko, dugal ko ci, mettre ko dans les bonnes conditions, mu takk jabar.
Waaw, waaw, waaw.
Jabar ji di la jox ngay lekk, di la jox ngay naan, di la sëf, di la liggéey ba nga nekk ci diggante dund ak dee.
Laa ilaha.
Ba mu xamanteeg man, ma ne ko man tuur laa yor, lépp loo xam ne mës nga ko def day feeñ fii. Ma ne ko ani diw, ndax day fi génne tuur.
Ah, man ma seetaan naa la benn vidéo booy seetal Adji Mass, nga ne Adji Mass Mouhamed xaw ma sa lan la.
Waaw waaw
Adji Mass yuuxu ne la Mouhamed sama doom la.
waaw, dëgg la. Ma ne ko diw, mu ne ma sama doom de mooy jabaram, mooy sama doom ko takk, ku baax la ndeysaan.
Maanaam goroom la doon def yu metti yooyu, ay sëf ak ay affaire yooyu noonu.
Gorom dëgg la, mais fii ñu bari bu ñu maytuwul, billaahi di dëkk ak goro, sa bakk na nga ci xolitu gerte.
Goro bi la jural jëkkër.
Yow doo jàpp ne kii moo jur sa jëkkër de, dangay jàpp ne kii sa wujju la, kii daf maa bañ, daf ma teg bët.
Waaw.
Mais rek sant Yàlla, am na ci ñi nga xam ne meluñu noonu. Man de sama goro nu mu mënti mel, man bëgg naa ko, maa ngi koy nuyu.
Mais ki la jural jëkkër amoo fayam.
Ndey siga si maa ngi koy nuyu, aw ma fayam parce que moo ma jural ki ma bëgg.
Waaw.
Mais Yàlla suñ borom rek, am na ñi nga xam ne may na leen chance ñu am goro bu baax, comme sama jabaru frère Penda, maa ngi lay nuyu, ku baax la.
Goro bu baax, c'est vrai.
Am na ñeneen ak ñeneen, mais am na ñi nga xam ne seen goro yaa ngi leen di rey ci biir kër gi, te am naa ci preuve.
Ñi ngi leen di mbugal te ñoo jur seen jëkkër yi.
Am naa ci preuve yu leer nañ.
Laa ilaaha illallaah moomoo dama tiit, 5 minutes moo ñu dese.
Non, man première partie bi rek laa moomoon, waaye yow deuxième partie wàllum seet bi yaa ko moom de. Soxna si yëngu na de. Yow engagé rek seet.
Jox ko sa montre.
Man aw ma montre de, man dama montre, dama masa montre man.
Émission bi neex na.
Fi mu nekk fi mu toll nii moom wàllum seet soxna si yëngu na. Beneen tur bi nga ne nun lay woowee seen waa kër?
Bijou.
Man moment wu biisu laa moom, mais moment wu soxna waa ay kii wax ko moom Ali moom.
Moment soxna Seyna bu ñu bàyyi.
Moom yi nga ko war a waxal yëpp waxal ko ko.
Waaw, loolu dëgg la.
Man mag laa, man sax seen damay seetal léegi ma syncope fii garab te moo tax seen boo xam naa
Non, loolu jaru ko rek.
Mais ku nekk Europe bu la doon téléphone la lay woo.
Europe ñëpp ma xam. Ndax dama leen di waaw, dama leen di seetal, wax dëgg neex Yàlla, ñu sikk ak man.
Léegi dégg naa bitim réew foofu ay ki foofu nga ëppee ay client, parce que fi ma jëlee sa numéro loolu lañ ma wax, ne ma bitim réew nga ëppee ay client.
Waaw. Waaw, ñu may sekkal di ma defal teraanga, wax dëgg neex Yàlla. Macha allah.
Macha allah. En tout cas
Ndax fii rek Sénégal kenn moomu leen, boo leen liggéeyalee ñu gis xarit lañ lay def.
bu ñu gisee.
Maa ngi nuyu Caroline, kooku sama client, sama xarit la, macha allah, ku baax ci man la.
Ndeysaan.
Bëggul dara lu ma metti.
Ndeysaan.
Waaw, man it lu ma stressé tant que waxtaanu ma ak moom du ma am lu ma neex. Ku baax la ci man.
Il vous arrive yenn saa yi maanaam nga am benn cliente, Alima nekk sa cliente ba mu dem ba mujj ngeen nekk ay xarit.
Bari na.
Ah, ba Alima bu jaaxlee au delà de seet bi daf lay woo, yow tam boo jaaxlee au delà de seet bi dañ koy woo, ngeen waxtaan entre ñaari nit.
Bari bari na. Waaw. Alima, man nit ki mën nga am ci man lu nekk ci kaw gentillesse.
D'accord.
Gis nga, mën nga ñëw benn yoon seet, dootoo fay seet.
Ah ouais.
Ah, ci kaw ba pare ku disponible laa ci kaw yow nga am yar rek ci man.
Waaye man bu fekkee ñëw naa am yar fekk sa gaañi ñëw nag ma ñëw nga toroxal ma, xam nga du ma ñëwaat.
Non, man boo ma wooyee téléphone wuyuwuma la. Man duma di nga xam ne soxna Seyna bu peut-être dafa jàpp, mais di nga ma déggaat.
Ok.
Ndax keroog ba nga ma messager dama laa woo.
Ah waaw waaw, ba ma lay woo jotuma la, ba ma la message woo nga ma, dëgg la.
Te pourtant Feeling Dakar ñu ngi may dégg heure bu ma defee sortie génn ku nee may woo.
Dëgg la.
Mais dama daan bañ ndax dama naan foofu sama kër la.
Dëgg la.
Ba fii may waxanteeg yow am na ci ñi nga xam ne dañ ma message mere ma ne ma dañoo def émission ma tourné gisaat sa vidéo feneen.
C'est vrai.
Mais rek man nit ku sincère la.
Dëgg la.
Su ma xasee jàpp fii rek fii lay jàpp.
Waaw, bi ma la wooyee rek maa jox sa kàddu
Mu
Ku baax nga.
ne ma dinaa ñëw te bi ma nee di nga ñëw itam ñëw nga, macha allah.
ngi noonu.
Li ñu cërale woon ci waxtu jeex na, mais am na sénégalais yoo xam ne xam naa du ñàkk bëgg nañu laa jot téléphone. Tey buñ la bëggee jot téléphone, ci ban numéro lañ lay woowe?
78 122 07 97.
78
122 07 97.
07 97.
Waaw.
Tey seetu Sénégal bi mbaa seerul?
Waaw, loolu nag du ma wax prix bi tant que nit woowu ma. Numéro bi daal mooy du ma wax prix de tant que nit ki woowu ma.
Ah, doo wax prix. Yéen seen seetu bitim réew yee gën a seer de.
Waaw, ça dépend parce que nit ki mënoo nekk Sénégal bëgg a tolloo ki nekk bitim réew seet. Gis nga boo nekkee Gambie sax déedéet, problème mu biddiw la.
Parce que bitim réew téléphone la.
Ah ok.
Nañu ko leeral daal, problème mu biddiw la. Ku nekk ak sa biddiw.
Ok.
Soo nekkee Gambie gi sax danga may fay seetu extérieur.
Ndax génn bi.
Mauritanie, waaw.
Biddiwu dëkk bi la wala biddiwu nit ki lay woo?
Non, ku nekk boo xasee jéggi ndox nekkoo fi. Waaw, loolu day am.
D'accord. D'accord, problème mu biddiw la.
Waaw.
Momo?
Non, moom moo koy kontaan na bu baax a baax. Suñu réalisateur
Kii dafa neex.
Doo ma jox sa montre.
bi kañ nga koy seet? Aw ma montre.
Numéro bi daal mooy 78 122 07 97.
Mais suñu réalisateur bi kañ nga koy seet?
78 122.
07 97. Ngeen ñaanalal ma rek sama rakk ji baax ji, macha allah.
Mais doo ma wax.
Su ma reetaanee moom la.
Waaw waaw. Sama xarit nga xam sànq ba tey maa ngi koy tooñ.
Non sérieux, ku sama doom la, mën nax sama doom la.
Waaw. Ndeysaan ndeysaan.
Ndaxte sama xarit la, moo may reetaanloo, moo may bëriloo, moo baax ci samay doom.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Lan la, célibataire?
Célibataire la bu mag. Moom
Ah
Lu sa yoon.
nee na moom day jël temps, bëggul dara. Moom daal maa ngi ñaan ci émission bi mu am jëkkër ju baax.
mais moom day seet jëkkër ju baax.
Waaw, mu ngi noonu. Ku baax la.
Ah, Yàlla na ko Yàlla may ku mel ni man. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amin.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Talal leen loxo yi ma defal ko
Ku mel
Maa ngi nuyu
ñaan.
ni kat.
Ku mel ni man, nit ku baax.
Sofia su fange balaa may mere.
Nit ku baax, Yàlla na ko Yàlla may ku mel ni man.
Amin.
Man maa koy ñaanal.
En tout cas
Amin.
Te mel naa ci moom noo xamante ni mën naa maye, mën naa ñaan, mën naa jël.
Dëgg la, dëgg la. Am nga autorisation, am nga autorisation, jëlal.
Ñetti cër laa am ci moom. Géeg nga ñetti cër laa am ci moom.
ci ñi ma xam xamoon naa ko 18 set yi nekkuñu fi, ñi ci
La metti na.
Eh mais ñooñu mënuñu seet, moom moo mën seet.
des ñoo nekk.
Day dàq ñooñu ñëpp.
Waaw, mënuñu, moom mënuñu, moom moo mën.
Jaajëf. Moom mënuñu, moo mën.
En tout cas ñu ngi lay gërëm bu baax ci disponibilité bi, macha allah, ndax nga da nga bàyyi sa journée, looloo waral sax nag ñu joxe sa numéro.
Waa kay, jërëjëf Alima. Macha allah.
Da nga bàyyi sa journée, bàyyi sa ay clients yoo xam ne da nga leen waroon seetal téléphone, waroon leen seetal tam ñu déplacé wu ñëw sa kër, nga bàyyi loolu yëpp ñëw wuy si ñu.
Dëgg la.
Donc ñu ngi lay gërëm bu baax ci sa disponibilité, di la ñaan Yàlla. Merci beaucoup Formose, chéri Momo baa ngi nii, jërëjëf.
Jërëjëf Moz. Jërëjëf Moz. Dindi loxo bi pour bu ngeen di seet.
Merci
Dégg sa loxo bi fàtte.
Fàttali dindi sa loxo bi pour ñuy seet.
Daa bëri kersa, bëri wax.
Jërëjëf, jërëjëf.
merci Formose. Jërëjëf équipe de production bi ñuy àndal, waaye merci itam partenaires yi Boisson King ak Yaas ak 1xBet, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Ah Formose Mendy, merci beaucoup. Aïda Diop, madame Ndiaye mi chargée de production émission bi. Merci.
Ma petite sœur Koumba Hairstyle moo jaar ci sama coiffure, mu ngi au 77 654 07 79, Momo.
Jërëjëf, rendez-vous demain incha Allah 10h 14h, beneen Zik Feeling. Di jaajëfal ñëpp. Soda borom Ouest Foire, ñu ngi lay souhaiter un très bon anniversaire, joyeux anniversaire à toi.
En parlant de Soda, suba Soda Bousso mooy suñu gan incha Allah ci deuxième partie Zik Feeling Live. Soda Bousso jëre moom mooy suñu gan suba ci deuxième partie bi. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, téléspectateurs, auditeurs, internautes. Bon appétit à toutes et à tous et puis à demain incha Allah. Sama ay bi.